Dañu soxla seen koppar ak soxla gouvernement buy dugal seen koppar yi ci seeni jafe-jafe yi nga xam ne du jeex, du xaaj. Moo tax li ñu nar a waxtaanee tey muy kopparu Sénégal yoo xam ne dañ ko luubal, détourné ko, mu toll ci 37 milliards de francs CFA, di waxtaan bu am solo. Yéen ñii mbokk journaliste yi, gannaaw ba ñu leen gërëmee, yéen ñi sax am ngeen ci wàll, ndax xam ngeen ni nguur gu bees bi ci li muy wax ni day yàqanal alalu Sénégal, di ko dugal fu jaadu, di wàññi yàqu-yàqu yi ci li ñuy wax aide à la presse bi daanaka dox dematul. Ba tax na ay këru taskatu xabaar yi nga xam ne bokkoon nañu ci lu tax démocratie Sénégal jëm kanam, bokk nañ ci ñu yëkkati démocratie Sénégal ak liberté d'expression, gën a boole askan wi. Du ma ci tudd benn groupe, waaye xam ngeen ne ay groupe tey ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax dogal yu tar yi nga xam ne moom la nguur gi ni da leen di koy teg, lépp ni dañuy leeral ak jubal ak jubanti ak yaxanal alalu Sénégal. Nar leen woon ci conférence de presse bi que loolu nekkul, ndax 37 milliards de francs CFA yoo xam ne at ak ñaari weer, 14 mois, at ak ñaari weer a ngi nii, am ñu ko détourné, dugal ko fi mu waruloon dugg. Ñoom ñu yëg ko, xam ci lu bëri, àddu wuñ ci. Te ba ma tàmbalee di ci wax ba léegi, ba posé ci ay question Assemblée nationale, muy question écrite, ba tey jii nii yëg loolu. Ña leen war a wax, bailleur de fonds yi ngeen war a xam ne war wax ñoo leen jox xaalis, ne leen koppar gi mu ngi réer di dem fu mu waruloon dem, ñoom ñu ne ñu taxaw di seetaan. Dégg ngeen wax ji, gis ngeen it xew-xew yi ci mujj am. Gannaaw ba ma fi defee tweet, demoon bitim réew def fi tweet, wax leen am na pàcc ci koppar jee ngi nii, jàpp naa ni dafa dugg fu mu waruloon dugg, mu laaj ay enquête. Da ngeen dañu commencé léegi werante wuñu ni xaalis boobu jaarul fa mu waroon jaar. Dañu ne du ñoom, nguur gi fi ne woon la. Loolu it naa leen woon ne nekkut. Marché bi bu dëngee, bu amee jafe-jafe, bu amee ay mbuxum yu ci nekk, entière responsabilité ñi fi nekk ñi tey la. Daan woote jub, jubal, jubanti. Te sax yéen war ngeen jaaxle, ndax ñi nga xam ne seen carrière politique dañ ko teg ci dénoncer ay scandale, scandale 94 milliards, scandale Prodac 29 milliards, te yu ci bëri moom xaalis boobu au moins xam nañu fu mu dem. Mun nañu laajte ndax lépp a fa dem wala ndax defali defarin bi dëppoo nag lu gën. Waaye domaine agricole communautaire yi gis nañ leen. Waaye fii 37 milliards yi loo xam ne gis ñu benn village buñ ci électrifié. Dinaa leen woon aussi que inauguration yi ñuy def yi di wax ne ñu ngi inauguré ay village, en tout cas concerné wul 37 milliards yi ñuy wax. Loolu tamit xeetu këppatal sénégalais yi la. Au lieu leen tontu ci li nekk, ñu bëgg leen woon ni kat ah naam, ñu ngi électrifié ay village, donc li gars yi wax nekkul. Ma fàttali nag pour ñëpp mun a comprendre, ma tënk mbir mi bala may jël nag pàcc par pàcc expliquer. Bu ñu paree explication yi, ku am ànd ak mandute, bañ a parparloo, dina xam ne li fi nekk li scandale la, que ñun ñëpp sénégalais, ku bokk Pastef, ku ñàkk bokk Pastef, képp kuy sénégalais di patriote, nga bokk Pastef, ku ñàkk bokk Pastef, lii war na la yitteel. War nañu surtout ñoom ñu doon woote jub, jubal, jubanti, di jàpp ay nit di tëj ci lu ko jarul léeg-léeg, di jàpp ay nit di tëj ci 50 millions, di takkal ñi bracelet ci ay 200 millions lu ko yées. Ñoom war ñoon sax nangu ñuy tudd ci seen ay, surtout ci ndorteelu ay gi, ñu ciy tudd scandalu 37 milliards, rawatina ñoom ñu bañ ci wax dara, noppi di seetaan. Loolu donc dinañ ko leeral ba mu leer et jéem a tontu par avance ci liñ fi wax ñoom, lay yiñ fi wax ñoom, loo xam ne lépp lay la. Xam nga lu gënoon simple pour tënk ko mooy 37 milliards yi Mu ngi nii, ñu ngi ciy électrifier ay dëkk, waaye du ci suñu ay la woon, bala laata DG bi toog la woon, ci nguuru Macky Sall la woon ak et cetera et cetera. Yooyu yëpp dinañ ko faxas, waaye loolu lu gënoon simple mooy 37 milliards yaa ngi nii, électrifié nañ ci lu tolloog 650 villages, parce que 37 milliards mun na électrifier 650 villages, mun na tabax hôpital de niveau 3 bu bees tàq. Donc lu ñu soxla la foofu nag. Pour daaneel ci fànn boobu bala may ubbi, mooy dañuy gis ni que procureur ak Assemblée nationale ak ñoo ñëpp dégg nañ coow li, gis nañ document yi, gis nañu laajte yi ma laajte ministre des Finances yu amul tontu. Fekkante ni soxal na leen, daan nañ ci ubbi enquête. Waaye réew mi dafa mel ni justice bi, notamment procureur, du yëngatu ci lu ñuy ñu jox koy instruction. Mënuma comprendre tey ñu jàpp ñu mel ni ay Badara Gadiaga, ay Abdou Nguer ak ñeneen, tëj ku mel ni Lat Diop ci ay accusation yoo xam ne ki ko accusé mu ngi dem, alors que suñu 37 milliards a ngi ne mes. Ñoom faale wuñ, boo leen laajee ñu ne laaj leen diw ak diw ak diw. Mbokk yi, lan mooy mbirum 37 milliards yi ak lan fan la jógee ko? Dafa nekk loo xam ne gouvernement Sénégal moo soxla di électrifier ay dëkk. Xam ngeen ni dese na ci biir Sénégal, des na ci biir Sénégal ay dëkk yu bëri yoo xam ne amaguñu courant yegg si fa, ak yeneen nécessité comme forage ak loolu. Donc ci avril 2000, ci décembre 2022 la tàmbale, ñu am signature contrat commercial, lu ñuy wax contrat commercial ci diggante ASER ak entreprise espagnole bu ñuy wax AEE Power EPC, nga xam ne benn espagnol bu ñuy tuddee José Angel González Taus moom moo ko jiite. Ñu signé contrat commercial wane ni bëgg nañu wuti financement pour ñu def projet électrifié lu toll ci ay 1600 village. Ci avril 2003, ab banque espagnole bu ñuy wax Banque Santander jox ko mandat ni na wut koppar gi nga xam ne moom mooy mën a ñoŋal projet boobee. Ci février 2024, 23 février, ñu daal di signé marché bi, nangu ni diggante ASER ak AEE Power EPC ak beneen entreprise sénégalaise bu nekk AEE Power Sénégal, ñoom am na marché bu dox seen diggante. AEE Power mooy indi koppar gi. Koppar gi nag mu ngi koy jotee ci Banque Santander. Gannaaw bu indee koppar gi, ñu jox ko mu dem électrifier village. Waaye koppar gi bor la koo xam ne gouvernement Sénégal moo ko leb, moom moo ko garantir. Maanaam bu dee 37 milliards yi réer na, gouvernement Sénégal boo moytul dina fay 37 milliards yooyu ba mu mot sëkk, mooy sénégalais yi seen wàllu bopp. Marché nag pour mu am, comme koppar day génn lu toll ay 37 milliards ak 40 milliards ak 91 milliards, te ki nga koy jox, entreprise bi nga koy jox, amuñu ci moom benn garantie, dañ koy laaj mu indi ay garantie pour que bu suñu xaalis ne mes, assurance yooyu couvrir ko, moom mu dem dagg ay assurance, wut ay assurance, ngir assurance yooyu mun na delloo Sénégal xaalis bi. Mooy avance de démarrage bi ñuy wax ak yeneen avance. Waaye loolu pour mu nekk ba tey, pour ñu xam ne que entreprise bi mate na ko, am na kattan bi, dafa war a moom ci wàllu boppam mooy dem fay assurance yi, fay prime yi nga xam ne moom mooy tax ñu jox ko assurance yi pour avance yi koy jox ak yeneen mbir yi ñu koy jox nii suñu koppar la, que liggéey bi yëpp ñoŋ na. Bu boobaa bu lépp di jaaree yoon, ñu delloo ko caution yooyu. Waaye li ñu seetlu ci biir mooy prime yi nga xam ne daf ko waroon fay laata marché bi di démarrer, ba ñuy signer marché bi, prime yooyee mu ngi ko fay, déposé na plutôt Garantie bi mu ngi ko déposé moom le 18 mars 2024. Moom Sonac ci la déposé, la émettre ay assurance. Compagnie bu ñuy wax Société nationale d'assurance et de caution bu nekk fii ci Dakar, moom moo def ñetti caution yoo xam ne pour couvrir avance de démarrage bi nga xam ne 37 milliards de francs CFA. Waaye ba mu koy def, moom entreprise espagnole bi nga xam ne moom moo doon, moom la defal garantie yooyu, fayul benn prime, génnewul benn dërëm. Loolu nag mu waroon lu code CIMA tëral. Code CIMA dafa tëral ni pour que sa caution valable, il faut que ki ngay defal caution fay prime yi ba mu mot. Loolu mooy wane ni am na kàttanu dox marché bi ak Dawal marché bi ni mu waree.
ñu foog. Mooy le 3 weer ci ginnaaw.
Waaye nag duñ ko jox suñu xaalis, garantie ko ci loo xam ne moom dépensé wul dërëm.
Defalee caution.
Donc moom mooy émettre garantie bi en réalité, te kon amul kàttan. Loolu dinañ ci ñëw, dinañ gis ni que prime yi fayu ko. Ba ñuy def caution yi, fayul prime bi, maanaam Sonac daf ko defee ay këyit rek yoo xam ne fay ci benn milliard de francs CFA. 11 juin tey, bu ñu calculer, ñu ngi 19 août, muy 14 mois yu mot sëkk ci avance de démarrage. Damay fàttali avance de démarrage mooy lan ak avance sur dépense engagée. Ñaar yooyu la ñu tënk fii di ko tuddee avance de démarrage, 37 milliards. Waaye ñaari pàcc la: avance de démarrage ak avance sur dépense engagée. Mooy dañ la jox xaalis bi, nga nekk Espagne, ne yow xaalis boobu dafa am benn pàcc boo xam ne da nga ci jënd ay transformateur ak ay matériels yoo xam ne foofee Espagne nga koy commandé pour ñu ñëw électrifier village bi, ay câble ak leneen ak leneen. Am na beneen wàll boo xam ne fii Sénégal lañ ko war a defee, muy contenu local, te entreprise sénégalaise bi AEE Power Sénégal waroon ko liggéey, muy ay poteau béton ak leneen. Donc boo jotee xaalis bi, immédiatement da nga war a yow lancer say commande, fay ay transformateur, jënd ay câble ak lépp li nga xam ne dañ koy importer, jënd ay oto ak yooyu pour mun a démarrer chantier bi, recruter personnel. Entreprise sénégalaise bi tamit nga jox ko wàllam, da nga koy envoyé wàllam pour moom mu jéem a commandé poteau béton yooyu, liggéey bi mën a toog tàmbale, parce que dañu, comme ni ko tur bi tuddee, avance pour tàmbale liggéey bi, avance de démarrage. Waaye ñu xool seetlu ni dinañ ci ñëw, avance boobu demeewul noonu. Le 14 juin d'abord, lan la avance bi jëriñ ci lu ñu seet, lu ñu foog mooy le 3 weer ci ginnaaw bañ ko defalee caution yi ak garantie, ba ko Sonac defalee caution yi ak garantie.